Nii daal dama bëggoon ñibbi si quoi, loolu nekk sama xel bi quoi.
Maanaam sama problème muy kër gii, kër gi sama kër jarbaat la, sama jarbaat Amérique la nekk. Ma bëgg nga defal ma loo xam ne daal bu mu ñëwati.
Nijaay, nijaay, daw si, sa jarbaat ñëw na. Akamala nam daw si. Mooy député bi naar bi nekk si ginnaaw fii, ginnaaw école bi. Amul benn problème, suba 20 heures. Ku doon laajte Faly ngoye ngi. Ah, sañse nga, sañse nga. Kon yow daal vie réelle nii nga mel.
Chéri nag lekkal yow, li nga lekk nag bëriwul. Lekkal, ataaya baa ngi fii, sedd yi yëpp a ngi fi, yow koy lekkal rek.
Wuyu ma nag, yow dafa mel ni ak naar bi leen kompaloo. Sama bakkan ngeen bëgg. Lu jeex rek mu indi, lu jeex rek mu indi. Man isaan yi suur naa, neex na, bëri na.
Bu caaxaan jeexee nag dëgg des, takk bi nga doon wax fee moo nu fi indi, nan si wax nag.
Yaa xoy yaa xam lan ni la nga yëkk si yàgg rek nga yaru nga nekk si téléphone bi lan ni la. Wuyu ma naar, isaan yi damaa tiit. Waaw, damaa tiit ba pare jaaxle. Kii romb fii léegi xam nga kan la? Kii seet aslo bi, sama jarbaat bi moom la. Dof boobu ma la doon wax mi moo romb léegi. Wax lu dëgg, bii du si jarbaat, yow bii gaa sax nduroo wuleen ka wala bii na mu taw. Wuyu ma naar, isaan yi li koy wax nii man waxuma ko. Man la may wax mooy dama war a woo Binta wax ko, wala dama war a dem fekk ko fële jox ko toro xalam, wala lan laa war a def. Isaan yi may xel ñaar quoi, parce que kii sàmba àllaar la. Bul def dara ga, bàyyi ko astuloobe, bàyyi ko astuloobe, dina ko def biiru xar mu ratt ko ratt ko ba mu set wecc. Fii la la jàpp mu toroxal la, génn la si bitti. Wallahi la bii baaxul. Bàyyi ko, bul woo Bint, bul woo kenn, bàyyi ko astuloobe rek nga toog si yoon nekku si.
Wuyu ma, man la ma la waxoon fële rek moo si nekk. Man awma caaxaan, te gis-gis sax ma la gën a gis nii ak li nga sol nii day tax sax ma gën la wan ni awma caaxaan. Waaw, suba suba boo bëggee ma ñaan si la, awma caaxaan man.
Ah, kon yow da nga ñëw pour dëggal sa bopp, waaye bul fàtte ne nag man pare naa sëy, te ñun ñi si yax bu rëy lañu bokk, te ñun ay lawbe lan de, bàyyi ko xel bu baax, ñun suñu réppay rëy.
Man sama problème sax du loolu, est-ce que gis na ma? Parce que tamit vaurien la quoi, mën na ma gis ba pare bàyyi ma si biir. Wallahi la gisu la, yow yaa ngi nekk fii si ginnaaw, nu mu lay gisee ga? Yow togg rek, man ma ngi déglu sax lu nu wax rek naa la ko jottali. Voilà naar, xoola jàpp si. Waaw, parce que aslo bi moom xam naa lu mu bëgg, mu ko rattale wut, mais sama jarbaat bi laa xam lu mu bëgg. Waaw, lu mu wax rek jottali ma ko.
Wuyu ma, man xam naa ni bokkoo si yax bu ndaw, yax bu dijj nga bokk, parce que yow ay lawbe nga. Waaw, lawbe Pape Diouf sax way na leen, yéen a moom Sénégal. Waaw, liggéey rek ngeen xam. Léegi nag moom li ngay sol rek laa la wax de, 5 millions laa lay may pour yow donc. Waaw, lu si des na après ñu xool nuñ koy détaillé.
5 millions ngir lu ma sol lekk, waaye nii la, waaye góor day gaaw mbaamu luxus. Man moom nangu naa, yaa si des 5 millions yi ba mu si duggee si laa nangu, yàgg na.
Dëgg lu muy wax, li muy wax sax gaa du dëgg. Nee na day takk aslo bi, wallahi la, nee na 5 million la koy may. Kii xaalis rek la ma ëpp, xaalis rek la ma ëpp, wallahi la. Naar kii bu nee mën na takk aslo bi, mën na ko takk. 5 millions yooyu dara si moom, man xam naa bu baax lu may wax. Te yow naar ba xam ne nga nopp aslo bi, yow un deux trois rek aslo bi mooy loolu. Waaw, fu ñu koy maye maye lu nii rek, mais yow yaa gën a nopp ñëpp. Wallahi la, yaa xam gën nga am problème ga. Aslo bi nee na ko ñoom ñaar rek ñooy dëkk, ñoom ñaar rek ñooy dëkk. Nee na ko waaw, nee na ko am na kër goo xam ne ñoom ñaar rek ñoo fay dëkk. Laa ilaha illallah, kon génn Binta leer na, génn Binta xale yi leer na, mais kii moo bon ah.
Kon nag baax na, parce que mën naa yónnee sama impaañ, ma ànd ay xaritam ñëw ñaan si la, la ñaanee ñu muur la indi la.
Umpaañ, umpaañ yi lan? Ana jigéen ak ñaani? Sa papa ngay yónni sax wala sa nijaay?
Ah, ma yaakaar ni benn la, jigéen ak góor yi mën nañ ñaani. Waaw, ba tey amul problème, xam nga dama laa bëgg, bëgg gi ma la bëgg a tax naa dem seeti sama nijaay. Waaw, ku compliqué la nag, dina am problème fan yii yëpp, mais grave, naa dem seeti ko pour mu ñëw ñaan si la. Yow loo bëgg rek.
Wallahi la, neen dina ko may oto sax, dina ko may bu oto sax. Yow sax rek jarbaat bi fan la nekkoon ga? Xanaa moom xaalis dëkk bi yëpp la jël mu indi ko fi. Yow bàyyi rek moom léegi mu jeexal, parce que instant yi moom xaajal na. Su bàyyil aslo bi moom jeexal lay def, parce que 50 millions kese la fi indi. Waaw, te bu bàyyil aslo bi moom mooy jeexal bu leer. Wallahi la, aslo bi nee na ko ga yónnee sa nijaay sax suñu kër yi ñi may la jabar. Nee na dina ñëw foofu pour yow nga dem wala bu ko ñaanal yi ba ngay ñaan. Naar loolu moom sama problème la. Waaw, parce que yow moom ko laal aslo bi laal la. Waaw, xam naa bu baax. Bàyyil bu ñëwee ma jëm si régler sama problème. Wuyu ma, may ma nag sama téléphone baa ngi sonné sax, Binta la. Allo.
Allo nijaay. Yow nijaay, est-ce que xam nga ni di nga commencé waat joxe dépense, ndax sa jarbaat bu dof bi dagg na dépense bi de. Tey joxuma 20 000, 10 000 la ma jox, ndax nee na dafa nekk ci ay projet moo tax.
Ma ni xam naa lépp lu ko waral instant yi, parce que maa ngi nii député naar mi ngi fee toog lànk ak Astou Laobé. Yow nag sa génn kër ga leer na, yow xale yi, parce que Astou Laobé nee na ko toi et moi seul ñooy dëkk si kër gi. Nee na ko waaw, validé na ko. Kon yow moom da ngay génn, xam nga naa am ay dépense, yow waxu dépense nga tal.
Lay lay la laa, waaye toogaay jeex na nag, xaaral ma jóg dem sama sëriñ bi. Yow takkagul la sax nga naan kër gi yaa ko moom. Lii moo tax rek xale jigéen ñi doy waar léegi. Xaw ma Astu Lawbe, xaw ma loo doon yow, xanaa balaa nga nuy génne sax yow ñu takka la.